Jaajëfal Waly Bodian Diouf Bodian, donte ne li mu wax démb mënees na koo dégg ci wàllu nit ki xelam ak yooyu, waaye sëñ Waly, loolu justice moo ko war a wax. Dof bi am na ko saaga Ousmane Sonko bu yàggut, pourtant ñeneen saaga nañ Ousmane Sonko, biñ demee bàyyi wuñ leen, ña ngi leen téye, mais am na ci koo xam ne dañ ko déglu ne dana am faju ji. Kon damaa jàpp ne képp ku bëgg Azoura tey li nga ko war a njëkk a defal, am na ñu naan ku saagawul Macky Sall. Ah mais d'accord, bi ñuy def mbir mi kum neex saaga Macky Sall, waaye Macky Sall it am na àq, même bu doonee criminel bi gën a bon ci àdduna, am na njaboot, am na leneen ak leneen, day nit ku bon rek, nit ku yées. Boo ko saagaa moom dala doon tooñ, daan bàyyi nit ñi ñuy rey, loolu lu bon la, jotewul dara ak tey bu nit defee injure publique taxaw di saaga sa bopp sax ci public, ñëpp di ci dégg, bu boobaa la injure publique lañ koy def, comme ku mel ni kilifa. Pourtant lañ astafurlah ma naan kilifa, nit dof, loolu dafa am. Beneen bi muy man dama jàpp ne Azoura di daw di nëbbatu mel ni ku rey nit wala ku ñu jàppee drogue, nga def crime ñuy séentu 10 ans ci yow, ak koo xam ne tey def na benn délit boo xam ne soit mën nañ ko qualifier nga jël 7 ans wala 5 ans wala nangam ak nangam, mais li nga def tey mënoo cee jël lu ëpp 6 weeru kaso, ñetti kaso sax ëpp na ci, weeru kaso sax ëpp na ci. Dama jàpp ne dem xam ne li nga def yaa ko def, nga assumer ko. Man jàpp naa ne Macky Sall ku sa xol naqa, man ba doon saagakat danaa saaga Macky Sall, man Yàlla dogal damaa dul saagakat, moo tax njuumte it du wees. Waaye bu fekkee ne lii dañ ko gis ay nit publier ko, nga jàpp ne yoon moo lay wër, li gën a yomb ci rawatina kuy defar projet bi lañ la teg, jàpp naa ne ak ñi ñuy wër ñëpp kuy defar projet bi leen tax a jóg. Man dama jàpp ne projet bi bala nga ne naam ne fa, bu projet bi continué wul di defar Sénégal, perception dafa am lu am solo, mooy njort ci wolof, njort li nit ñi di am ci réew mi, ñi jiite réew mi ak justice ak loolu dafa am liggéey bu am solo bu muy def. Bu ngeen gisee ñi ñuy traqué yëpp coow li bariwul, sénégalais yëpp d'accord loolu la, waaye bu ñu def perception bi askan wi jël ci ne nit ñi dañuy am ñu nëbbal Azoura. Tey Azoura ci jëmmi boppam te daqantewul nag ne mën naa daw, ay nit it mën nañ koo làq. D'ailleurs ñi taxaw di wax yëpp muy APR, buñ sañoon APR maanaam tey Azoura daw na ba làqatu ci meneen réew ñu taxaw amee ko, comme ci na Penda ba defoon ak waa APR. Loolu soxlawuñ ko ñu di ko wax. Te ñi nga xam ne ñi ngi ko doon dénoncé muy Maître Moussa Diop ak ñi ci wax ñëpp tey, bu leen wóoroon ne buñ ko dénoncé waa patriote yi ñoo koy gën a naqarlu que ñoom sax duñ ko def, parce que ñun lu ñu naqari neex leen. Kon damaa wax foofu ne ku bëgg a dimbale Azoura dénoncé ko, même boo xamoon fi mu nekk, parce que man keroog toog duma ko nëbb, toog naa ak nit muy Azoura woo ko, am sax ci ñoo xam ne ñi ko tudd mën naa cee wax comme ku mel ni yenn journalistes yi wala yooyu, le fait que ñu tudd ko muy taxaw di def statut wala di leen ci tontu wala muy wax ak ñeneen naan leen bi mu bëggee gis Ousmane Sonko maa tax mu gis ko, yu demee noonu. Parce que li ngay gis waxuma ci dara, dama nee naa teg fi ma ne teg, mais man bu ma xamoon fi mu nekk dama koy wane, parce que loolu mooy dimbale ko, parce que dara ñoru fi bañ koy màcc. Juumte na juumte lu ko nit mën a nangul bu fekkee ne te nit ñëpp xam nañu ne Azoura ni mu meloon avant ak biñ ko jàppee ba pare am na lu ci wàññeeku, te loolu ñi jàkkaarloo ñooñu ko gën a xam. Mais loolu na ko justice wax, ñi ko jàpp ne ñi ngi koy defaral, defaral ko moo li ci gën a njëkk mooy fexe mu dem wuy ji yoon. Làqatu ba dem it mën naa nekk, parce que fii du tey la fi nit làqatu ba dem feneen ak feneen ak feneen ak feneen, mais loolu gënut ci projet bi, gënut ci Azoura. Macky Sall jarul daw, même bu nit taxawee ba saaga ko Macky Sall, man bu ma doon saaga, man saaga naa ko bu yàgg, parce que def na lu raw loolu sax dañ ko ko wax. Mais nag su taxawee laaj ak xam ci réew mi mu nekk, porter plainte ne liñ ma def wala waa partem porter plainte, te loolu yaa ko def, yoon dalaa war a woo, te bu la yoon woowee dangaa war a wuy ci. Looy daw? Boo dawee dootul safe bi, day doon gàcca goo xam ne rawatina yow fi ngay daw, justice baa ngi fii maandu na, mënoo cee jël lu ëpp 3 weeri kaso. Buñ lay amaan ba buñ lay amaan yiñ fi gis ci ñu ciy def du mat 500 000. Léegi lu fi jar daw? Ñiy wax nag ay nit naan leen waaw ñu fii Azoura wala bañ keneen ak keneen ak keneen, patriote yooyu ngeen di wax. Fii ay nit ñoo doon gis li Macky Sall di def ñu ne jaaduwul. Képp ku gis dara waa APR doon ko def nga ne jaaduwul, ñëw gis ñun ñii kenn ci ñun di ko def nga di ko encouragé, tuddeel sa bopp leneen lu dul ku jub, tuddeel sa bopp naafeq. Loolu mooy wax ci. Parce que lan mooy dimbale nit à la fin? Maanaam Azoura tey guddi yi ñu toll tey, lan mooy dimbale ko? Lan mooy dimbale ko? Ndax fexe koo nëbb wala làq ko wala fexe mu jaar sa kër daw wala leneen ak leneen ak leneen mooy tax. Attention, gis naa ay nit di taxaw di ba di traité ay mbaam ñi nga xam ne tey ñoo ñàkk a ànd ak Azoura. Loolu rafetul. Est-ce que li ko nit ñi wax dëgg la wala du dëgg? Macky Sall la saaga Macky Sall ak saaga keneen teewut saaga di bon. Ki gën a bon boo ko doon saaga tey, bu doon ci jëmm jàmm ji la jamono ji la nit di dóoree ngay fayu, kooku boo ko saagaa kenn waxut. Mais buñ demee ba lépp am tey, ñu leen traqué di leen teg ci yoon, teg jub jubal jubanti, yow nga ñëw toog dugg ak nit ci live ak lu mën a am nga tàggoog sa sago, te parce que mën naa nekk. As Alsaan mi boo ko dégloo keroog li mu doon wax ba naan ma yàq sama tubéy ma nangam ak nag, ñun ñëpp xam nañ ne nit bu normal foofu sax. Man maa ngi doon woo Ousin bi ko dalal Abdou jëluma, mais dama ne ko nag carrément ñu mel nii Alsaan wax dëgg Yàlla warul leen ko dalal ci plateau yu demee nii, parce que boo ko dégloo sa yaram day daw. Maa ngi jaajëfal sama benn xarit mi ngi tugal, soxna Bint, dana dégg kii di ma wax ne ma noo wax leen ak comme ñu mel ni Waali wala nangam la ñu dimbale Azoura nangam ak nangam ak yooyu. Foofu laay ñëwee. Li tax ñu may mu may woo sax démb ba tax damay wax ne Ousmane réew mi la jël teg ci kawam, te li muy def yëpp réew mee tax, ñim xaritool ak ñi muy àndal ñëpp réew mee tax. Réew mee ko préoccupé ba am na lu nekk ci ginnaawam comme kaawu Alsaan wala kaawu Azoura wala kaawu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne nag ñi jege Ousmane di xaritam wala falu ci leneen ak leneen, ñoom ñoo war di taxaw xam ne kooku ma nga ca yeneen yi gën a ama am solo, parce que réew mi lay taxawal, moom lay représenté. Am na ñoo xam ne ñoo war a wuutu Ousmane ci ku mel ni Azoura wala Alsaan wala yu demee noonu. Gars yi ñàkkuñ ko. Am na ci ndaw ñoo xam ne tey war nañ leen a jox liggéey, ca lañ leen mën a def wala boole leen linké leen ak i nit ñu leen di xëyloo. Tey ku mel ni Kayre tey nga xam ne ci wàllu camion lim ci man kenn xamul nu mu toll, kooku tey encadré ko mu taxawal yëfi boppam, wala nga taxawal loo xam ne moom mu jël ay nit yoo xam ne nii ànd na ci moom, xamoon na ci projet bi wala naag loolu waa ñëw dara, te loolu du sax nangam. Tey maa ngi gis lu mel ni kii bi war a jox média yi ñii 30 millions, ñii nangam nag ak yooyu, mais yu mel noonu tey war na fekk ay gone patriote yu mel nii te ñu xamoon leen ci, parce que ñooñu boo leen utiliser wul ci feneen, énergie la bi xeex bi taxawee dañ ci doon yëngatu ak yooyu. Énergie boobu boo leen canaliser wul, fexe leen a occupé wu ci leneen, mën nañoo ñëwaat contre yow. Ñii seeni mbokk ak yooyu di ko gis ak ni ñuy mel ak yooyu mu di leen naqare, ñu naan xool leen ñii bëgguñ dara wala ñu demee nii nangam nangam ak yooyu nangam di leen manqué ak yu demee noonu. Ñooñu dang leen di jël, waxuma dugal leen ci fenn ñuy liggéey, parce que tamit liggéey réew mi yëpp ko bokk, mais nga taxaw leen ci formation, mais ñu taxawal ñi ko am ba pare comme ku mel ni Kayre wala nangam ak nangam, nga dugal ko ci loolu, parce que réew mi soxla na ko te liggéey am na ak yu demee noonu. Ku mel ni Azoura mi ñu war ko taxaw ci suivi psychologique ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii tey ñoom mën nañ ko, parce que nit ki ku nekk ak fa nga mane. Man nag mënuma di dem ci bureau jàmbur wala di la woo wala naan la lii wala laa wala laa, mais man li ma man mooy ni may def nii, toog ci média wax sama xalaat ci penc bi, parce que loolu bu dul woon projet bi sax dama koy def, ndax man dama nangu ay nit biñ ma joxañee ne yow la ñuy fal ci njiitul sàmm sunu mbatit, préserver nos valeurs culturelles, donte bañ naa li dal Ousmane moo ma ci dal, man ñi keneen laa joxoñ, ma bañ ñu joxoñ ma ne ma yow la, ma doo ko nangu. Booba laa noppee bañatee noppi ci lenn luy xew ci penc mi te mën a jeexital wala yu demee noonu. Moo tax fu ma jaar dinaa ko def, même bu dul woon loolu. Man moo tax projet bi daf maa noppal, parce que man bi mu ñëwee ba léegi maa ngi koy gis ci li ma ko war a gis. Kon Azoura ñi ko jege nañ ko dimbale, livrer ko justice. Suñ demee ci justice ñu wane bu fekkee ne li mu soxla woo muy taxaw comme kële saaga Ousmane Sonko wala nangam, ñu dem yóbbu ko foofu. Mais taxaw di ko nëbb la génn ne da nga koy défendre, jàpp ne loolu mooy défendre ko. Loolu yow loolu nga gis, mais loolu du défendre.
Azoura ci jamono yi te du défendre projet bi. Di jaajëfal Waly Diouf Bodiang it ci woyofam, ndax démb fa ñu nekk di wax bi ma nit dema seen intervention, ku mel ni Moustapha Camara, surtout li mu wax ci affaire Omar Youm ak intervention ba ma def xaj na ak bi gaa yépp def mu am solo, tax na soriwul këram mu jóge foofu ñëw ci jotaay bi. Surtout nag intervention tamit Oustaz Assane Seck. Oustaz Assane Seck, man mii di wax ak yéen, def na 8 mois, seede na ko démb, maa njëkk a wax ne ko kenn la Azoura mën a déglu muy Ousmane, du keneen. Kon yow laa jàpp ne dana la rus, jege ko nga wax ak moom ci lii ak lii. Ku bañ nit doo wax loolu 8 mois. Kon man tey fii ma taxaw tey mën naa ko wax, parce que nag man mënumaa ñàkkat nekk ci penc mi di defar ak lu mën a am. Li tax loolu nag dafa am.